Li mu bëgg, ndax Cheikh, li am mooy que ni ah, bu dul sàcc tamit jige na ko. Lii bu dul ak càcc jige na ko. Néew ma nag daa sàcc, waaye bu dul ak càcc jige na ko.
Non, càcc la, amul raa, càcc la, c'est flagrant, càcc la.
Sàcc en flagrant délit.
Faj sàcc la de.
Ndax mënumaa concevoir nga def sa njombe, nga tuumaal nit, ñu porter la plainte, woolu la, nga dem wuy ji, ñu waat la waat la encore, nga ni wuy ji woo, ñu àtte leen, ñu jox Mame Mbaye Niang dëgg. Mame Mbaye Niang ne àtte bi ñu ko àtte moom d'accordul, waaye deful appel de bi ñu ko àttee, parce que àtte boobu arrangé woon na ko, defut appel. Mame Mbaye Niang def appel ni amul satisfaction ci li nga xamante ni si moo nekk at, ndax ku ci nekk am nga droit bu ñu la àttee ba no ba àtte bi ba mu satisfaction, nga wax ni amul satisfaction. Damay demaat, damay d'accord ma, damay demaat appel. Ñu demaat cour d'appel bu Dakar, ñu jëlaat daan teg ko daan ko li nga xamante ni si moom moo nekk 6 mois de prison avec sursis, 6 weer yoo nga xamante ni si du ko tëdd. Boole ci li nga xam ni Cheikh moo daal di nekk benn amende 200 millions de francs CFA. Amende bi ñu koy def booba, yow yaa ngi sa kër, yaa ngi tout est bien. Yaa ngi sa lépp, donte ni d'accord nañ la ci fonction publique depuis 2016. Il a été radié ci fonction publique, si je ne me trompe pas, le 29 août 2000 2000 2000 2016, si je me trompe pas. Ci lañ ko dàkke woon fi nga xamante ni si moom moo nekk fonction publique. Ci lañ ko dàq ko nag, li tax ñu dàq ko aw làmmiñam bokk na ci. Li tax Mame Mbaye Niang jàpp kii ko tamit.
Làmmiñ.
Li ko teree bokk tax, maanaam làmmiñ moo tax ñu dàq la fonction publique. Làmmiñ moo tax bokku ci ay élection. Kon Cheikh, làmmiñ.
Lu wala wordu la.
Lu juróom, donte ni Yàlla bu muy sàq gémmiñ wax moo taxoon, mais yenn saa yi ñu ko war a fermeture, yenn saa yi ñu jël fermeture def ko nii.
Ñaw
Ndax bu dul loolu musiba la lay andil. Non, juruñoo nañ ci def fermeture rek, boo paree nga ubbiwaat. Mais fekk yaa ngi ubbiku nii, boobu saago di nga wax musiba, di nga wax ba compromettre sa bopp. Maanaam nit dina wax a wax a wax wax ba laal boppam ni lii du ni biiru man, mais loolu yenn saa yi day dal doomu aadama yi. Léegi li am mooy que ni comme dañu laa daan, ñu daan la grande instance, daan la cour d'appel, yaakaar naa hors classe ak fi nga xamante ni si moom moo nekk cour suprême, mu nekk quatre jël consécutif.
Rabat d'arrêt.
Waaw, rabat d'arrêt. Ñu daan la quatre fois ci li nga xamante ni si moo nekk même dossier bi. Te wax ji mooy que ni wax naa ko sànq, jamono bi nga xamante ne si moom, jamono bi nga xam ne ci ngay kii, jamono bi nga xam ne ci lañ la daan 200 millions yi. Donte ne d'accord nañ ci biir fonction publique booba ci boppam, yow yaa ngi woon ak sa kër, yaa ngi woon ak tout est bien, yoroon nga def conférence de presse. Man vidéo boobu vraiment bëggoon naa ko war, mais dama ko xamul sama xel lu mu ci génne. Nga def conférence de presse, nga ne bu dee yow rek 10 dërëm du ko laal, say ñooñ tàccu.
Wala mu ne bu jotee 250 millions, Bob Marley moo ko jox.
Voilà, mu ni Mame Mbaye Niang bu jotee 200 millions, Bob Marley moo ko jox. Takk rajo yi, fu nu la jox kàddu nga ko fa. Yaakaar naa nga def sab live ci li nga xamante ni si moom moo nekk sa kër, toog def sa live di wax ni waaw, yow sax yoroo dara, amoo tous, amoo dara, pauvre, maanaam ko yor dara pauvre la, pauvre laa yor moo la faqir laa yoruma, sama kër sax ci sama turu doom laa ko def. Wala yow sa sens que ni bi ngay jël sa tur di ko def, bi ngay jël sa kër di ko def tur sa turu doom, xamoon nga ni sa kër gi normalement boo film Mame Mbaye Niang ko war a hypothéquer, ndax dangaa kii, ndax da nga ko war a fay 200 millions de francs CFA, ndax loolu la yoon wax ni yaa ko war a fay. Somme bi lu mu rëy rëy, lu mu tuuti tuuti tuuti, yàq amel, parce que yaa ko tooñ, yoon daan la, da nga ko war a fay par rapport ba loolu force la. Nga ne ko fayu ma, non seulement fayu ba noppi, nga jël li nga xamante ni si moom moo nekk sa, nga jël sa tur, nga jël sa kër def ko sa turu doom. Waaye léegi loolu, est-ce que Cheikh loolu dina honorer sa ak njaboot? Sa njaboot danaa kat.
La responsabilité parentale.
Vraiment. Est-ce que liggéey leen jox lew na leen? C'est la grande question. Te man li ma gëm mooy que ni képp ku dundal sa njaboot, da nga leen war a dundal ci loo nga xamante ni si nii lu lew la. Loolu mooy yoon. Est-ce que sa njaboot li ngeen léegi loo xamante mën nañu sàcc la peut-être, bu ñu ko mënee tuddee noonu, nga sàcc ko jox ko dafa di ko bàkkoo naan bu jotee Bob Marley moo jot, kenn naan bu jotee yow ma wax yaam ca ngoon la, kii naan du musa jot, kii naan 10 dërëm du ma ko laal, kii naan 2 dërëm du ko laal, yeneen ak yeneen yu ne ñu wax ko.
Bu ko fay, bu ko fay, pourtant yoon moo ko daan ni ko da ko war a fay par force. Léegi lam ba des mooy que ni actuellement Mame Mbaye Niang laajul sax 200 millions, waaye léegi 500 millions lay laaj.
500 millions.
Waaw, moom lay laaj léegi nag 500 millions pour mutilation, pour yaakaar naa pour Pour mutation frauduleuse.
mutation frauduleuse.
Léegi 500 millions yi doon tey bu ñu ko daanee, est-ce que le gars dina mën a nekk candidat en 2000, waxuma noonu 2029, waxuma ay waxam, est-ce que loolu dina mën a nekk candidat en 2035?
37.
C'est la grande question que je me pose. Gis nga Cheikh, cette bras de fer judiciaire diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang est loin de connaître son épilogue. Képp ku leen yaakaar ne bras de fer bi day jeex tey wala suba, moo ngi ndax boppam. Parce que lii man li ma gëm mooy que ni Mame Mbaye Niang balaa bàyyi, déjà compromettre na l'avenir politique du gars ba noppi. Balaa bàyyi nag da koy day hypothéquer son avenir politique, doo ko ci ab poosam. Actuellement Mame Mbaye Niang kenn xamul fu mu nekk, moom mu ngi Canada wala mu ngi feneen ak feneen. Ñoom ñoo ko waxoon ne Mame Mbaye Niang mu ngi Canada. Bu ñu sàgganut waa ji, waxuma la 2029 waaye 2035 sax du bokk ci ay élection.
Du bokk si le droit est dit.
Si le droit est dit, parce que tamit lu yoon dafa nekk loo xamante ne Cheikh, lu sew la, te sew googu mu sew parfois da ci am yu ci am bu la ci daanee ci yenn daane wala daan na ci yenn somme yi, yow da lay xañ sa yenn ay droit civique. Léegi droit yi bu la xañee mooy tax dootoo mën a bokk ci élection, mooy tax dootoo mën a dem lii, moo tax dootoo mën a def yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii yëpp du ko yóbbee du lenn lu dut Mu jot ak wax wax nga ko tey.
wax.
Dàq nañ la fonction publique, waaw, doo dem nga créer sa beneen liggéey. Yow déjà nit ñi bëgg nañ la. Xoolal benn marque rek boo créé woon, bu ko créé mën na ci am entreprise bu mag.
Comme fu fa mu jaarax beñe bi ak kii bi.
Bien sûr, benn marque rek la waroon a créer, benn marque, benn marque def ko t-shirt wala Lacoste wala leneen wala ay lunettes. Non seulement di nga employé ay jeunes yu bëree bëri, beneen bi des mooy que ne di nga participer au développement économique de ton pays. Beneen bi des mooy que ne di nga jàppale ay nit te ñëpp dinañ la naw. Waaye defu ci benn, ñu dàkk la fonction publique ji moo créé dara lu di créé ay wax. Di créé ay wax, di def révélation, di def révélation, ku nekk naan waa ji moo man moo ñu yee.
Révélation. Mooy wax mbootu état bi.
moo ñu Yiwi yaa fi gën. Léegi mu ngi nii, Dieu est juste et il fait bien les choses. Gis nga lu waaye rende ci say loxo lay nàcc. Qui sème le vent récolte la tempête.
Ok, léegi bu fekkee koppar bi war a jóge ci Mame Mbaye Niang dem ci Ousmane Sonko, koppar boobu booy seet seen diggante la, c'est une affaire privée. Mais li Sénégalais yi bokk muy L29, bu ñu demee ba un leader politique bafouer la loi démocratique, parce que instant yi le président Diomaye la ñuy xaar dikkagu ci ak fële ca Conseil constitutionnel. Est-ce que li jàllaloo président Ousmane Sonko candidature am 2029 éventuellement, est-ce que du ko may tamit ñu utiliser forcing bañ a fay mbir mi? Parce que nee na moom du fay.
Ah, du fay boobu Mame Mbaye dafa jublu pour mu fay ko rek. Gëm naa ne Mame Mbaye bis bu jubloo taxaw pour mu fay ko par A ou ba B da koy fay. Loolu du ma fay. Mooy Wax moom mooy kan kat bu fay wax ma ni moom mooy kan ci réew mi ba ni man du ma fay.
Da koy fay. Mooy li ma lay wax, moom laa lay wax ne moo wax sëñ Moustapha bi, comme si que ils sont exceptionnels dans la loi, comme c'est des exceptionnels.
Cheikh, gis nga fii yoon ñëpp la fi nekkal.
Oui, et la loi, c'est-à-dire la loi est générale et impersonnelle.
La wax nga dëgg.
Oui.
La loi est générale et impersonnelle et impersonnelle. Loi bi ñëpp la fi nekkal. Nee naa la fi képp ku tegu ci yoon, yoon da lay jël teg la ci yoon. Loolu mooy dëgg. Ak ko mën di doon fa mën a bokk, mais mënoo fi nekk di jaay ngand ngand, di jaay jomba ñaar ni man lu ma nekk laay def.
Man maay Diw.
Man maa jiitu. Comme si Man waaw, voilà, man maay diw.
Man maay diw, man maay diw.
Yow yaay diw, yow miy diw loo diwoo.
Loo diwoo.
Diwoo woo dara naa man maay diw. Gis nga fii képp ku fi jàdd yoon, yoon dalay teg ci yoon. Li muy dëgg. Leneen li ci des et ba bëgg cee wax mooy que ni loi bi wax nga ko sànq est générale et impersonnelle. Amut kenn ko mën def laa wala épargner. Léegi bu fekkee dafa am ñoo xamante ne ce sont des hommes politiques, ñu ngemb leen. Code de popularité, ça ne veut pas dire impunité. Am mbooloo bu la topp warut a tax ñu ne yow loo def dañ la cee war a bàyyi wala dañ cee war a ànd ak yow. Lii moo nar a yàq Sénégal. Gi nga Sénégal, man li ma gëm mooy que ni c'est une grande démocratie, un état de droit. Kon damaa gëm ni lépp lu ñu def dañ ko war a teg ci li nga xamante ni si moom moo nekk droit. Li mooy dëgg, dañ ko war a teg ci yoon. Mais fii ngay gis des hommes politiques toog jàpp seen njàmbur, def lu leen neex ba pare ñu ne non, diw kiiw kenn waru ko laa wala kenn waru ko wax dara. Mais pour lan? Ñoom ñooy kan ba ñoom kenn waru leen a wax dara wala kenn waru leen tudd wala ñoom danaa par force dangay bokk élection? Ba demee ba nit di baax ko di fëgg dënnam ni la man élection yi fi ñëw bu ma bokkul man la neex.
Man la neex.
Cheikh, loolu ak njaayam doo dépassé ko.
Fan la teg ni bu bokk ne, alors que yoon li mu wax mooy que ni yow mënoo bokk te doo bokk. Yow nga ni su ma bokkut man la neex, di défier li nga xamante ni si moo nekk la justice. Waaye léegi, où est le droit dans tout ça? Où est le président dans tout ça? Ana askan bi dans tout ça? Man je pense que ku ci nekk war nga mën a jël ses responsabilités de dérive yi nga xam ni les hommes politiques ci boobu ñoom ñu ngi koy jël di ko def ci réew mi. Parce que aussi day mel ni ñoom dañ fa mujjee, ñoom dañoo toog suñu kaw bopp yi, toog ci suñu xeef yi, nga xam ne ñoom lu ñu bëgg ak lu leen neex, loolu mooy nekk loo nga xamante ni si mooy am ci dëkk bi. Lu mel noonu nag dafa war a nekk loo nga xam ne dafa war a dakk. Yow ñu lay tàccu, di la kii, di la tatagal, di la tàgg, te nekk wu fi dara lu dul di divulguer ay secret, di génn le secret nga di ko tas ci mbedd mi, di weer ay nit. Cheikh, l'islam sax bëggut kuy weer ay nit.
Bu la ko moyoon sax, sa ngor war na ko bañ.
Vraiment, Yàlla sax bëggul kuy tuumaal gor. Cheikh, yow bii sax bëggoo yow mën a wax ñu wax ñoo bëggoo yow li ne ci kër gi mën a ñu génn di ñu di ko wax ci mbedd mi.
Dañ ñu yab.
On va pas le faire. Li ne ci kër gi ak lu fi mënti nekk, du ñu génn ci mbedd bi naan ndee suñu patron lii wala kër gi yëg lii moo fi xew. On va pas le faire, même bu doon daf fee am. Mais yow ñu nga nekk ci biir administration, lu xew nga génn ni ko tëll dem wax ko, nga ni pëccët génn dem wax ko, nii di la jàpp naa yi da nekk ci dëgg, nekkoo ci dëgg, ci ay caaxaan nga nekk.
Ndax ak seen intérêt moo nekk ci yow.
Nit da ngay am bàmmeelu biir, am na loo nga xamante ni si danga koy téye, wërta mën a génn. Yàlla sax lu bari génne ko. Sëñ bii, sëñ bu mag bi, am na lu bari lu mu bind ci ay téere génne ko, te pourtant li mu bind lépp baax, li mu bind amut lu ci lore, mais génnewut lépp. Yow nga nekk ci àdduna gi, doo nga nekk ci benn entreprise, benn boîte, waruñu dénk la dara, yow nga ne lu fa xew parfois danga koy génne daaj ko ci mbedd mi. Moo tax itam doo jug ci ay déboire chaque jour nga nekk magam jëmm, boo waxee ñun li nga wax du dëgg, rafetul, loolu dañ ko war a moytu. Loolu baaxul.
Acca, jërëjëf. En tout cas kilifa daal, bu dee kilifa day wax dëgg, muy benn bàyyi kekkantoo, parce que yaay njiit, te buñ la jiitalee, pour man aji wax dëgg neex Yàlla, bilan lañ la sant. Wala bokk maanaam buñ la jiitalee, maanaam bilan lañ la sant.
Yàlla la sant, waxuñu la, laaj ñu la ay wax de.
Waaw, ay kekkantoo mooy Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal, di am ci yow mbégte bu amut app.
yooyu. Mooy que ni bilan.
Di.